Waa asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Deutschland, di nuyu suñu mbokk Sénégal yi fii ci Immigré TV, télé askan wi nekk fii ci Jaamaani. Tey ñu ngi fii ci Cologne, fi ñuy wax Cantina, am fi ay concert yu mag a mag a mag. Ñu ñëwoon seet si suñu mbokk artistes yi, bëgg leen laaj, bëgg leen poser ay tuuti question rek, naka la ñu gisee Cologne, naka la ñu gisee waa dëkk ba. Kon sama gars yi, ay mu dem. Waa asalaamaaleykum mbokk Immigré TV, ñu ngi fii ak benn grand artiste bu ñuy wax Maestro Grand Fara, mu nekk international. Ku ko xamul dégg nga ko, muy doomu asalem, dëkk fii ci Jaamaane, nekk Cologne. Ñu bëggoon waxtaan ak moom tey, nu mu gisee ak suñu mbokk immigré yi, nu mu gisee wàllu aar bi. Waaye lu ñu koy njëkk a laaj, dañuy njëkk a laaj Fara naka la aar bi demee fii ci Allemagne ci côté ak lu moo ko indi fii ci wàllu aar, ak naka lay def ak tournée international yi. Ñu koy laaj Fara, bu nee Fara, mun nga noo wax tuuti ci sa bopp?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di ziar waa àdduna. Waaw, man nag benn taalibe rek laa, Fara, bu bëgg aar, di yëngu ci tëgg, ci wàllum tëgg. Waaw, depuis ba may ndaw ñu ngi ci góorgóorlu, waa di ci ñafe bu baax.
Waa Fara, bu nee aar bi, ñu gis aaru Sénégal léegi nu mel ak ni aar demee ci Europe bi. Yow ñu lay dégg fu ne, ci dégg boobu ñu lay dégg fu ne ci international, ci àdduna bi, ndax loolu yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla vraiment, ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñu ngi def ay tournée, ñu ngi def ay cours, ñu ngi yëngu daal bu baax, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ci gis suñu bopp nag, wax dëgg Yàlla.
Kon alhamdulilah Fara, yàlla na loolu yokk. Beneen laaj bi lay laaj mooy fan yii ñu gis suñu benn mbokk Sénégal bi ñuy wax Cheikh Niass, mu dëkkoon Paris, demoon Sénégal, doon dawal benn oto, policiers yi arrêté ko di ko laaj carte grise, ba mu indi ci problème, ba ñu yóbbu ko ci tëj ko, ba ñu mujj gi da cay mujj ñàkk bakkanam. Mais yow mi nekk immigré dëkk fii, nga xam da nga yóbbu ay oto booy dem di dawal, booy dem bàyyil ko fa say mbokk, loolu liggéey jox ko sa mbokk, nga dégg koo xam ne ñu ni woon benn la kenn nit ci yaayam, doomu góor mu ko doon dimbali di ko defal lépp, mu xëy ñàkk bakkanam nii, loolu noo koy dundee ak loo ci wax? Mais loolu garaaw na trop.
Non, loolu moom yéeme na moom, wax dëgg Yàlla moom loolu yéeme na. Waaw, loolu moom ñu ngi koy naqarlu quoi. Defe naa laaj carte grise ak yooyu jarul jàpp nit rek ay yóbbu police. Waaw, wala dem ba bakken di ci yoon. Man je pense que bon, bu ñu la laajee carte grise amuloo wala permis amuloo, war nañ la mën a bindal rek. Xam nga, nga dem ci poste de police yi fay, bu dee am nga. Booy fay, booy dem nga yóbbaale, nga wan leen ko, wane ne am naa. Mais wax dëgg Yàlla, dem ci ay yoon ak ay tëj ak ay yooyu moom, vraiment loolu moom jaru ko quoi. Ndax fii moom boo amul permis wala yoroo sa carte grise wala nga def infraction, dañ lay bindal rek. Waaw, noonu lay demee. Mais loolu moom vraiment lu tiis la, lu metti la. Wax dëgg Yàlla, policiers yi war nañ gën a mën a am dawal yërmande, compréhension, di dal daal ak nit ñi, ndax ñoom ñoo ñuy aar. Bu ñu demee ba ñoom ñu ñuy def yenn yi rek, dafay mujjee metti, ndax ñoom lañ am.
Waaye gis ngeen, ñoo ko déggandoo, loolu moo ci xalaat Fara. Ñi ngi ñaan suñu mbokk policiers yi ngeen xamante ne ni yéen a yor suñu kaaraange, ñu ngi leen di ñaan ñun immigré yi, ndaxte ñun dañ ne jàmbaar dawul, dafa wuute, dafa daani doole. Bu ñun bu ñu ñëwee wut si suñuy mbokk ak suñuy nijaay ak suñuy rakk ñoo tax. Ñu ngi leen di ñaan ñun moodu moodu yi, def leen nu comme seen i jarbaat ak seen i doom, def nu comme ñi ngeen bokkal ndey ak baay. Mais moodu moodu immigré dañuy ñëw, bu ñu ñëwee Sénégal dañuy sonn. Bu leen jàppee, bu ñu joxee permis boo xamante ni ci Europe bi lañ xam ne nga nekk, ñu bëgg la sonal pour lekk sa xaalis. Il faut que ñu arrêté te dafa doy, dafa doy, foog ñu arrêté loolu. Lu ci des Fara duñ ko bàyyi. Dan la bëgg a laajaat Fara, foo toll ci projet yi, nga wax ñu ci tuuti.
Waaw, mais comme d'habitude rek, ñu ngi wër rek. Bon, corona bi daal moo ñu xawoon daan tuuti. Xam nga, mooy loolu taxoon aar bi, affaire yëpp taxaw. Mais fu ñu toll nii moom ñu ngi am yaakaar bu baax, alhamdulilah. Affaire yi ngi commencé ndànk-ndànk, te 2022 bi dina am nag ay affaire yu bëri yu bees yuy xew. Xam nga, festival yeeg, tournée yeeg, waaw, affaire yi daal mu ngi ñëw quoi.
Waaw, alhamdulilah. Yéen mbokk Immigré TV, na ngeen xaar Fara. Lii doyul, dinañ leen toppal Fara ci école yi muy jàngal tubaab bi, di leen jox culture Sénégal. Dinañ leen toppal Fara ci stade Cologne, Berne, Berlin, fépp fu muy zee ñu koy jël, dinañ leen ko wan, dinañ leen wan Fara ci concert yi. Incha Allah Immigré TV dina ko dalal ci yeneen émission, parce que lii doyul, dañ ko fekk fii ci Cantina muy zee, doon fi def lu doy waar. Mais beneen yoon la ci ay mu dem ñun ak Fara. Gars yi, Immigré TV, peace and love. Kon Fara.
Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp waaye. Jaaraama Immigré TV nag, di leen ko seetaan.
Waaw, ca kanam a kanam. Waaw, pour immigré yi la, pour ñëpp la, ñun la fi nekkal. Kon Émigré TV ca kaw ca kanam.
Ñu ngi fii di dalalaat ak beneen daanaan bu ñuy wax El Hadj Diouf, di doomu Sénégal, di doomu Canada. Ku ko xamul dégg nga ko, muy international, di grand maestro. Ñu amoon ay quelques questions yu ñu ko bëgg a laaj, mu ñëwoon fii seet suñu fii ci Deutschland, maanaam Allemagne. La grand maître El Hadj Diouf ñëw, mu nekk suñu fierté, ñu kontaan ci, bég ci trop trop trop. Nga xam ne ñun gis doomu Sénégal boo xamante ne nii yaa ngi ci àdduna bi, xam nga, nekkal fépp doomu Sénégal, di yóbbu level Sénégal ci beneen étape, dañ ciy kontaan. Mi ngi nii El Hadj Diouf, xool leen ko bu baax, yaakaar naa di ngeen ko xamee Émigré TV. Waaw, grand El Hadj mi ngi nii.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo di kontaan lool lool di participer seen émission. Et di wax ni vraiment dalal bi kontaan naa ci lool moom, macha Allah.
Waaw, mu ñëwoon seet suñu nag fii ci Allemagne, ñu bëgg laaj naka la gisee dëkk bi, naka la gisee Allemagne, mu wax ci tuuti rek.
Waaw, man macha Allah, Allemagne moom da di dëkk boo xam ne dama ko yàgg bëgg nag. Dama ko yàgg bëgg ndax bokk na ci dëkk yi ma njëkk a visité à part Suisse. Donc souvenir boobu nag marqué ma. Et aussi avec les années, bon, da ngay ñëw gis ni vraiment, xam nga, gars yi ñu ngi liggéey nag, ah macha Allah, dëkk bu am respect la. Et boole ci les Allemands sont calmes, xam nga rek, nit ñi bon dañuy jël allemand yaakaar ni, xam nga, boo waxee allemand dañuy yaakaar dañu dëgër wala ak làkk beeg yooyu, mais je trouve que les gens sont sympathiques, am nañu vraiment ouverture. Et que yéen it ngeen ne fii ci liggéey bi vraiment di ko matale, sama doomu ndey ñi ma fekk fii, sama doomu baay ñoom Fara Diop, ñoom Seydina, yéen ñi. Et toujours c'est un honneur, un plaisir toujours de participer à la culture et que, comme tu dis, c'est le Sénégal qui gagne, parce que ñun suñu Sénégal la, ñun ñëpp Sénégal la ñuy dund, peu importe fu ñu mën ci nekk daal, Sénégal lay mooy ne ci kanam. Donc drapeau Sénégal ci kaw rek lay war a nekk.
Ndeysaan, comme gars yi yéen a ko dégg, maanaam xol sedd na. Ñun ñii nga xam ne ay artistes yu ndaw lan, bu ñu nekkee ci ville bi di tëgg, maanaam tracé musique, bu ñu koy def di foog tubaab bi, dañuy jël ay woyam di ko woy. Macha Allah, mu nekk woykat bu mag. Mais ñu am leneen lu ñu bett. El Hadj Diouf ñëw, sama benn copain bu ñuy wax Alioune Ndoye, moom tey dañ ko mujjee dàq sax, nee nañ ko bu laalati cung yi. El Hadj Diouf dafa ñëw, mu yéeg jox ko cung yi, mu toog di cung loo xamante ne ni ku ko dégg da nga xam ne kii cungees la wala tëggkat bu mag la. Te ñun ci woy lan ko doon dégg, mais El Hadj ak cung yi tey loolu nu mu demee noonu?
Bàyyi leen Aline, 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 macha Allah, Aline sax moo ma doon poussé may tëgg, ndax macha Allah daf maa ñëw feelu. Te xam nga, bon, xam nga artiste, ñun ñëpp ay artiste lañu.
Dëgg la.
Am nañ jaar-jaar, ah, te ñun ñëpp am nañ sox nañu, am nañu lii laal nañ ci lii, laal ci lee. Bon, percussion nag moom dafa di suñ cosaan. Moo xam sabar la, soroba yeeg bugar buy yëpp. Jot nañu jaar ay Blaise Senghor, tëgg nañ ci mbedd yi, mariage yeeg tout, xam nga. Donc mu doon loo xam ne bagage yoo xam ne dañ koy indi fii. Te buñ ko indee fii, gis ngeen ne dañuy partager suñu culture, parce que dañuy enseigner, di wan ni suñu culture ci fenn yëpp. Am ñoo xam ne fecc jotuma kaa def, mais bon, tëgg léeg-léeg mooy joxe naa ay cours avant. Mais lépp ci musique la rek, art la daal. Xam nga art dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaw, du art moom dëgg moo loo xam ne moom da nga xam nga lu nooy commencé rek. Waaye amul fin. Xam nga, donc ba tax na tey dama doon barkeelu. Ndax gars yi ñëw yaatal ma, jox ma cung ma foo. Ndax cungis yi bëri nañ fi say xaw dañ naan cungis rek, waaye cungis yi bëri nañ fi, mais lépp ci musique la daal. Te artiste bu ndaw amul, comme tu dis. Lépp kii la rek, fusion la. Ku ne am na looy apporter ci musique, ku ne am na looy indi. Donc affaire du course, du marathon, du leneen. Ku ne mën naa inspiré wu ci yow, mën nga inspiré wu ci man, mën nañ bokk def dara. Donc ñun daal li ñuy représenté mooy culture bi. Te culture nag Sénégal dafa di loo xam ne bon, gars yi war nañ ko gën a mën a raxasaat ba mu gën a set quoi. Parce que boo gisee réputation gars yi, souvent dañuy bañ ñun ñuy dugg ci culture, parce que dañuy dund milieu bi dafa xaw a salté, ndax dafa am ñuy salteel. Xam te loolu rafetul. Ndax lu ñu mënti am rek, culture bi dafa yóbbu toujours lu bari Sénégal. Parce que souvent Sénégal ñu yaakaar ni ambassadeurs yi ay bureaucrates yi ak yooyu, mais ñun li ñuy représenté artistes yi dafa bare, parce que ñun ñooy dugg fu ne. Foo fu nit xalaatul, festival bu ne wala ay milieux yoo xam ne doo sax comprendre, te toujours dañuy jaay suñu culture. Donc nag bu kenn xeeb, ku ne daal bu foo nekk rek yaa ngi drapeau bi. Te na liggéey bi daal na gën a rafet rek, culture bi gën a jëm kanam, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah, gars yi yéen a ko dégg, El Hadj Diouf ba tey duñ ko bàyyi, dina leen ko toppal ba Canada. Immigré TV dina déplacé fii dem seeti ji El Hadj Diouf, parce que lii doyul. Parce que bëgg nañ leen wan ci moom loo xamante ne yéen doomu Sénégalais ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii ci bitim réew, di ngeen gën a xam, di ngeen gën a xam, naam xam ngeen ko, mais di ngeen gën a xam kon mooy El Hadj Diouf. Mais El Hadj duñu bàyyi ak corona bi, ni nga ko waxee sànq, festival yi, concert yi, Ak yeneen liggéey yi nga xamante ni ci wàllu musique mu tëjoon lépp. Exactement, ñu lay laaj projet yi foo ci toll ak corona bi naka la demee sa côté.
Bon, corona bi moom, xam nga ku ne jël na ci wàllam, moom doon na loo xam ne dafa baare woon lépp, mais léegi ak mesures yi ak deux vaccins yi ku nekk jël, moo waral sax sama teewaay nii, ma voyagé, ma mën a voyage ba ñëw fii. Bon, nit ñi ngi commencé di yaatal daal, di yombal mbir mi, mais des na encore, y a du travail encore bu nit ñi war a defaat personnellement, parce que li njëkk mooy culture moom dafa nit ñi ñoo ko soxla. Culturellement foog day, parce que culture day dundal nit ñi. Moom festival yi, bon, ren tane na, am na ñu def, am na ñoo xam ne dañoo fomm pour déwén gën a mën a préparer wu. Mais Covid bi moom sonaloon na ñëpp financièrement, parce que kenn xaaru ko woon mu ñëw, dafa bett ñëpp. Et man nag Yàlla def na ci defoon naa ci album, et que album bi waroon na génn sax 2020, mais après ren jii laa fi du génnee fee ci mooy wuti ko dernier album bi quoi. Et que là c'est ça, ñu ngi ci def nañ promo bi, dem naa Sénégal, j'ai fait le tour des télévisions, tout ça, xam nga, présenté album bi. Et gars yi ndeysaan bëggee nañ ko bu baax, kontaan nañ ci lépp ci album bi. Mais liggéey bi continuer la rek, corona moom waru ñëw téye. Donc kii la rek, jàngoro bu ñëw bett ñu, daan ñu. Donc dañuy defarwaat rek, teguwaat ci yoon, jéem a tegal teg ko ci yoon rek et continuer suñu liggéey, ndax suñu musique la ñu am ak suñu art ak lépp daal, ñu bañ a bàyyi daal, loolu la quoi.
Waaw, noonu lay demee. Kon ñu ngi ñaan corona bi suñu borom jëlee ko fi.
Amiin, amiin.
Ba affaire yi teguwaat fu mu teguwaat, ba kenn ku ci nekk di artiste nekkaat fa nga nekkoon. Dernière question bi mooy fu ñuy bàyyi El Hadj Diouf, mooy am na suñu benn mbokk immigré bu ñuy wax Cheikh Niass, jóge woon France, demoon doon màggali, amoon problème ak policier ci wàllu carte grise, ba nu jàpp ko ci, yóbbu ko ci, tëj ko ci ba vendredi bi passé mu mujj ci ñàkk bakkanam. Ñu bëgg cee laaj maître El Hadj Diouf, comme moom mi ngi ci bitim réew, xam nga bu déggee moroomu doomu immigré moom tamit mu dem noonu ci wàllu carte grise rek, ñu tëj ko ci ba sonal ko ba mu dee ci koso bi, xam naa du ñàkk tuuti lu mu ci mën a wax. Ñu la ci laaj rek, naka ngay dollee suñu policier Sénégal yi ak naka nga leen di ñaaxe bu immigré tamit ñu xam ni ñuy waxee ak moom wala ni ñuy jëfee ak moom.
Non, mais c'est que cool yi man loolu maa ngi koy doog a yëg nii sax, xam nga rek, comme dama nekk ci voyage, du ma am temps wu xool actualité yi. Mais mu doon lu may naqarlu, parce que moo xam immigré, moo xam citoyen bi dëkk Sénégal sax, xam nga respect da di loo xam ne mooy li njëkk. Respect ci lépp, ndax boo bëggee ñu delloo la ko, moo xam tenue, ndax tenue bi nga sol mooy waral ñu lay nga romb, ñu lay saluer, wala ñu gis ni yow mii, ah, yow fii nga bokk. Donc tenue boobu respect la. Donc bu la nit ki joxee cër, xam ne tant homme de service nga, homme de tenue nga, donc yow da nga war a jox cër tamit ki ne ci population, parce que loolu moo waral même xaw ma nan la demee nag si diggante bi, ndax dafa am altercation wala dañoo am jàppante, mais dafa rafetul daal. Lépp mën na, xam nga léeg-léeg mën nga yor sax arme, mais mën nga ko bañ a utiliser. Léeg-léeg mën nga am pouvoir yëpp, nga yor lii foog yooyu yëpp, soxlawul ngay dóoree, ndax nit ku ne nit nga. Mën nga communiquer ak moom d'une manière boo xam ne responsable, ndax kenn doful. Xam nga nit boo waxee moom waxul nit, sëñ bi fekkee ni fii da ngay bañ ko fi taxaw, sëñ bi nga baal ma, fii dañu bañ ko fi taxaw, doo taxawalee ne. Waaye boo ñëwee ne bu ma ñëwee wax ak yow noo xam ne waxu war ma ko wax ak yow, jël xaawi sa sutura, nit nga tamit am na yoo xam ne bu ñu la ko laalee da ngay foog nga am noo mel. Mais yow nag bul utiliser ce pouvoir boo wane ni nag yow yaa ëpp autorité la personne. Donc gars yi daal nañu gën a amaat xol muñ, parce que muñ bi mooy respect. Li may wax mooy li njëkk. Respect mooy li njëkk. Boo xaar daal ñu respecté la, respectel sa bopp, respectel sa liggéey, respectel nit ñi. Je pense que ni loolu dina yombal lu bare, ndax fépp problème police day am fu ne, fii ak Canada, partout. Mais je pense que communication boobu noonu la policiers yi war a def seen bopp, muy policier, gendarme, tout le monde, ni ci tali bi, partout, parce que loolu ñun bu ñu koy dégg daf ñuy metti, parce que ñun fii, peu importe booy aéroport, fu policier boo taxaw da lay jox cër, parce que amul droit, parce que moom xam na ni moo amul droit. Formation bi ñu ko formé mat na sëkk ba nga xam ni xam na ni warul jargati. Donc nag loolu vraiment mu wax ni nit ñi, xam nga dañoo am yoo xam ne dañ ko war a weesu. Ñun suñu dëkk dañu war a weesu sax ci affaire détails yu ndaw yooyu noonu quoi, war nañ jàll ci leneen. Ñun on parle d'évolution, waa xool économiquement comment nan lañ ci war a génnee, naka la ñu mën a amee job, naka la mën a ubbi tijji ay services de santé yu gën a yaaññi nit ñi. Xam nga ñun ñoo ngi nekk fii, lu ñu am lu liggéey, c'est 80 % yi day dem Sénégal. Donc bu ñuy gis, bu ñuy dégg Sénégal, dañu ci war a dégg ay nouvelles yu neex. Ñu naan ah, comme yoo xam ne daal nouvelles yu neex, mais yooyu daal ñu ngi koy ñaawlu, te Yàlla na fa géej, te aussi Yàlla na si gars yi gën a côté bu nekk nag.
La respect daal moom mooy li njëkk lu may wax ne respect la rek, question de respect waaye.
Waaw, noonu la demee. Parce que El Hadj Diouf la, comme day wax ba pare nekk artiste bu mag, ba pare yor baatu askan wi, nit ñi di ko déglu. Ndaxte boo demee Sénégal, mi ngi fa ne du Sen TV, TFM, RTS, ñëpp dañ koy invité muy wax ñu koy déglu. Kon bu fekkente ne am na koo xam ne mi ngi ñëw fii ci Allemagne muy wax ñu koy déglu, du ñàkk ñu laaj ko ci ay question. Mais El Hadj, ñu ngi kontaan. Ñu ngi kontaan di la ñaanal, di la wax Yàlla baat bi gën a wér, loxo yi gën a wér. Ndax tey fi nga cung, tey fi nga toog noonu, ñun ko ñënoo dégg bu cung foofu. Parce que suñu cungee bu ñu amoon ñu koy wax Alioune Ndoye. Mais tey li El Hadj Diouf def nii doy na waar. Mais lay wax ci Immigré TV, ñu ngi lay ñaan nga ñaax askan wi, wax leen nan daw gaaw dem abonné ji ci Immigré TV.
Mais man sax donc damay commencer abonné parce que Immigré TV da di mooy tous les immigrés, même ñu dul immigré, nit mën nga immigré sax ci par distance. Boo gisee lu bari ñu dañ koy jàngale ci net bi. Donc nga xam foo mënti toll, yaa ngi ci biir. Mën naa ne Canada nekk Immigré TV bi comme di xool nouvelles yi, di xool li xew. Man de à partir bu may dem ni hôtel moom damay commencer cocher, inscrire, parce que tamit c'est important ni ngeen di def, di dugg di xamal nit ñi li xew. Moo xam tous les sujets culturellement ci yi nga xam ni mooy jafe-jafe nit ñi, kayit yi wala déplacement wala nit ñi li ñu bëgg yombal yenn projets yi au Sénégal xam ak fii. Donc en tout cas man daal je vous encourage, maa ngi leen di encourager ndax écoute, benn télé gënu leen de. Parce que immigré moom boo ko tuddee wax nga lépp. Mooy ñi nga xam ne dañuy xëy di sacrifié wu. Di duñu toog, duñu seetaan lépp. Bu Sénégal amee 10, huit immigré yi la. Xam nga, donc nag te immigré bu fi ñëw bëgg nga def dara. Te sénégalais loolu am nañu réputation boobu. Nañu góorgóorlu ci gàddu flambeau boobu xam ni sénégalais dafa am lu ñu ko mooñaale, mooy jàmbaar, rafetal, waaw, sutura dafa am solo parce que loolu dañuy valeur yoo xam ne moom lañ mooy tax ñu mën ñu définir ne ñun ñooy sénégalais yi, ñeneen ñooy ñeneen. Donc dañu commencé bëgg suñu Sénégal ba pare, pas ci wax nag. Na jëf yi topp. Waaw, jëf yi topp, ndax lu ñu wax ñun bëri na trop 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 trop, te loolu tamit nit ñi ñu koy bàkkee. Mais wax ji bu àndeek jëf ji, parce que na yëpp rafet daal. Mais daal man inscrire naa te incha Allah dinaa suivre actualité yi ngeen di def. Et c'est important parce que léeg-léeg du télé yi rek ñooy joxe information yi, ndax yéen ñi ne fii yéen a xam li xew fii, yéen a xam li xew extérieur. Donc nag boo leen di joxe information yi, ngeen def ci seen kéemtalaay kàttan ba tax na ñu nit nga xam ne ñu ngi dem liggéey wala dem feneen voyage, bu ñëwee fekk buñ tijjee net bi daal di gis fekk ni bon def ngeen reportage ci telle affaire wala tel sujet, tel ci yëpp daal. Moo xam sax loi, projet de loi yi dëkk bi def, nit ñi informé aussi, parce que kuy immigré tamit moo xam ne lu jóge Sénégal bëgg nga xam tam li xew fii, naka la système bi fonctionner. Parce que di nga am préparation boo ñëwee fii, di nga am tuuti as tuut loo xam ne jot nga koo xam. Boo ñëwee nag dina la yombalal lu bare. Donc loolu daal am na solo, mais daal di la ñaanal rek Yàlla gën a yaatal mbir mi et que incha Allah ñoo on est ensemble.
Waa gars yi, noonu la demee. Ñun kon El Hadj Diouf, Immigré TV bëgg naa seet si Canada, loo ci wax?
Mais ci yéen bañ yéen kay fi mu ne nii partout, waaw.
Waaw, kon jox nañu ordre. Immigré TV ngeen préparé di leen wax El Hadj Diouf lañ amoon fii, di la wax looy tàggatoo ak doomu Sénégal yi lay seetaan ak xale yi Allemagne yi nga xam ne dañ laa bëgg te mosuñu la gis, tey nga ñëw ñu kontaan ci loolu. Sa fans yi, man dama laa bëgg ba mënuma laa laaj question.
Ndeysaan.
Léegi yow, ñun ñi nga xam ne dañ laa bëgg soxla, loo ñuy wax?
Mais dama lay kontaan rek, man leen maa leen gën a bëgg ni dama kontaan man it et que di wax ni bon di remercier waa Mama Africa, Pape Malick Diouf ak Fara Diouf sama doomu baay, ah Seydina, gars yi ñëpp, yéen ñi ñëpp am sama mbokk artistes yi, ndax vraiment ku ne moom da nga famille la am quoi. Donc et bu Yàlla defee daal ba ñu daje nii bay waxtaan sax ci culture, loolu chance la. Ndax affaire mënoon na ñëw fi di tëgg rek bañ a dugg ci yii nii. Mais dañuy yaatal parce que ku ne rek da ngay bay sa waar nu mu gën a yaatoo quoi. Donc maa ngi remercier ñëpp et di leen dox rendez-vous ne dinaa ñëwaat fii ak groupe bi ñëw fii, ndox bi visite la woon rek. Waaw, visite la woon, ñëw xool gars yi ziare. Mais incha Allah damay dinaa yóbbaale Alioune Ndoye nag, ah sama xarit, ah sama naa ko yóbbaale quoi, ñu ne ndax yéen a koy sànni xeer boobu ba tey.
Jox ay cours.
Ah Non, dañu ànd rek, wax ma ñëw ba.
Waa gars yi, noonu la demee, kontaan nan. Maître El Hadj Diouf nee na dina fi ñëw.
Non, te mu ngi may yaa ngi may woowee maître boobu.
Waaw.
Sama turandoo.
Man nag boo ko xoolee maître, bu ne maître El Hadj Diouf, maanaam mooy maître bi nga xam ne lëbal bi.
Waaw, sama turandoo. Waaw, sama turandoo.
Kon El Hadj Diouf.
Waaw, sama ñaari turandoo yi.
Ndeysaan.
Yàlla baaxee na ma ñaari turandoo yoo xam ne macha Allah moom. Xam nañ leen quoi, xam nañ ni macha Allah ñoom seen làmmiñ la ñu woddoo quoi, ah. Donc mais bon, parce que boo nee maître rek dafay reetaan quoi.
Waaw.
Mais beneen yoon peut-être ak maître lay doon quoi.
Non, noonu la demee.
Ah.
Noonu la demee. Immigré TV kontaan nañ tey, amoon nañ fi El Hadj Diouf, ndeysaan, ñi ngi sant Yàlla di ko béggee ci bin ko gisee, di ko ñaanal baat bi gën a wér.
Amiin.
Loxo yi gën a wér. Fi ko Yàlla teg nii, Yàlla ko gën a yóbbu ci level yi kawe te incha Allah ma nga fa.
Amiin.
Ndax gis ngeen 2020 bi, album bi mu génn, ñu ngi koy déglu nag.
Amiin.
Bu baax a baax a baax, li muy way am na njariñ. Ñun bëgguñu kuy way rek yee laa fari ya daate noonu noonu sàmm may ma Yàlla. Déedéet, danoo bëgg kuy wax ak askan wi. Ñu lay déglu. Danoo bëgg koo xam ne day lokkati mbóot yi nga xam ne moo noo Jolof. Danoo bëgg loo xamante ni musique boo xam ne adduna bi dañ koy déglu, parce que musique am ñëpp koy déglu. Tànkalewul, neex na, di nga dégg woy, di nga dégg jéembe, di nga dégg guitare, di nga dégg basse. Ñun loolu lañ soxla. Danoo bëgg ku yóbbu musique Sénégal ci beneen level, te moom foofu la ne. Macha Allah, El Hadj, ñu ngi kontaan di la wax chapeau.
Chapeau.
Say fans rek ñoo fi nekk.
Waaw, kontaan naa. Nice, nice, nice.